Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi dellusiwaat rek ci waxtaan wi nga xam ne doon naa ko seq ak yéen.
Naby Vision.
Mu am mel na lu manqué loo xam ne si war naa koo leeralaat ba mu leer ci diggante ñaari ñi nga xam ne wax nañ ne ay journaliste lañ. Kenn ki ñu koy wax Babacar Fall, kenn ki ñu koy wax Macoumba Beye. Xawma leen nag, waaye seeni audio yi nga xam ne moom la gaa yi di capturer ci seeni émission moom laa déglu. Ndax li ma leen waxoon ci mujjantalu waxtaan wee mooy man RFM, TFM 12 at a ngi nii yoo xam ne si du ma déglu rajo bi, du ma déglu télévision bi. Loola nag demewul woon noona bu njëkk ci man, ndax jamono bi fi Ablaye Wade nekk, ñu tolloon ci réew mi ci jafe-jafe bu toll nii, peuple bi Ablaye Wade jël ko di leen nappaaje ne limon, peuple bi jóg di xeexal seen bopp ba ay mor am ci. Moom mii di waykat bi di Youssou Ndour, ba mu jógee wax ne fekkee ma ci boole xeex ba mu doon xeex ak Ablaye Wade, man mii ca xeex booba laa bokkoon.
Naby Vision.
Te léegi ñi may dégg te xam sama démb xam nañ ne position bii ma taxawee ci Futurs Médias ameewuma ko woon bu njëkk. Bu njëkk dama daan déglu musique, Youssou Ndour laa daan déglu, lu ma mas a am ci ay kasetam la jar, kon investir naa ca moom. Waaye nit nag dana dugg ci dara dem ba jëmmi jamono mu xam ne lii mu nekkoon baaxul, mu tuubaat. Kon ca tuub googee ca laa taxaw te fasuma ci yéene dellu gannaaw. Te tuub kat mooy joggi ci aw xal te teyoo ko, da lay wóor ne na ngay tëbee boo ama àndaa tegam sam xel, foo masoon a teg sa tànk te yaakaar naa xala nga fa, da nga sëgg xool ko. Foofu laa toll ak ñoom. Kon la ma waroon ak ñoom bañ leen tegee injustice, d'accord naa ko. Biñ demee ba ca cëppaandaw ga, gis nga wër ndomba gi nga xam ne Youssou Ndour créé na ko, peuple bi ànd ak moom, loola lépp man ca laa bokkoon. Ba Yàlla dogal nguuru Macky Sall ñëw, bi mu dikkee ñu daat koy nommé ministre, mujj ñu jox ministre de la conseil, loolu yëpp ñu nommé ko ko, mu wan peuple bi gannaaw, ànd ak organam ba taxawoon Ablaye Wade doon ko xeex, di dal ci kaw askan wi, di dal ci kaw askan wi, di dal ci kilifay diine yi.
Naby Vision.
Yéen Babacar Fall war ngeen a taxaw di jox Ousmane Sonko ñoom ay leçon de morale naan kilifay diine yi. Yéen war ngeen a am taxawaay boobu. Yéen xanaa da ngeen a fàtte El Hadji Assane Gueye fii, da ngeen a fàtte l'Observateur fii biñ fiy bind ci Imam Ndao di ko sosal ci affaire terroriste. Xanaa da ngeen ko fàtte? Ci seen rajo bi la jàll, ci seen journal bi la jàll. Sarse ngeen ko sarse bu nekk te amu leen ci kersa. Dem ba àndatul leen ak seenum xel, lu leen neex wax, lu leen neex def, ngir kakat am ngeen koo xam ne si moo leen tëyal seen tànk. Kenn du sañ a dal ci seen kaw, kenn du leen mën a wax dara, kenn du leen mën a def dara. Sécurité boobu amoon ngeen ko. Imam Ndao dadul nitug diine. Imam Ndao ab imam la di ku daan wax Yàlla nee na, yonent nee na, ku daan jàngal nit ñi alxuraan, ku daan koo xam ne si daf daan daxwa, koo xam ne si daf daan jubbanti nit ñi, di leen fàttali jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Naby Vision.
Da ngeen a fàtte loolu xanaa? Bi ngeen taxawee fii sarse ko ci l'Observateur, wax naan dem nañ këram fekk nañ fa nangam ci ay ngànnaay, muy ay tuuma te du dëgg. Seen rajo bi El Hadji Assane Gueye fu mu defee journal, après bu jàllee nga dégg ki doon def journal wala moom mi nga xamante ne si moom moo doon def journal, ka nga xam ne moom la toogal, nga dégg ñuy waxtaan ci réew mi, mu dem ba di leen traité ay golo. Ànd ak Macky Sall, lu Macky Sall def ci ay conneries jëmee ko ci askan wi, El Hadji Assane Gueye xam na ko teg ci tànkam, waaye la koy soppi nga nay di ko dal ci kaw askan wi. Dem nañ ba seen journal yi nga xam ne seen journal yi ngeen journal yi nga xam ne moom ngeen def ba Babacar Fall di ko def, muy loolu la ñuy wax RFM matin, kum ci dalal nga bokk ci opposant bi, danañ la sarse sarse sarse, wan la arrogance goo xam ne wan la ñàkki teggin goo xam ne si kenn mënu la ko wax.
Naby Vision.
Mamadou Ndiaye ci mujj bi mu fi invité ki nga xamante ne si mooy Diomaye Faye mii par téléphone, jéng nga jëlit Abdou Mbow par téléphone, fan la mujjee ak moom? Ñàkkee ko ay teggin, coupé ko. Lu mu ci jublu lu neex Youssou Ndour ngir mu mën a yaatu ci kër gi. Fii ngeen jàpp Thione Seck, lu ne ngeen yàq ko ko. Ba Mamadou Mamadou Ndiaye moomu di lire li nga xam ne mooy revue de presse yi, au lieu que mu wax li journal bi bind, muy wut lu neex Youssou Ndour, tax mu naan Thione Seck fa mi sikk ba Thione Seck dem porte plainte. Loolu da ngeen ko fàtte. Fii ngeen toog jël peuple bi xañ leen ay information, bu état bi amanteeg peuple bi problème, ngeen dem far ci côté état ba ngir tooyal gi muy tooyal seen ceeb.
Ba loola sax moo tax état bi mujj jël Youssou Ndour, maanaam li mu war a fay ci ay fiscal daanaka du ko fay, daanaka du fay dara. Ba looloo tax fi ne signalu RTS bii nga xam ne ñun ñoo nekk bitim réew, RFM da ciy dox te du fay dara. Loolu lépp mooy defal ma lii ma defal la laa. Mu nekk ci ndodd Sénégal yi di muuc seen deret, won leen gannaaw, amul leen njariñ, topp ci kilifay diine yi, lu bon lu nekk ñu yëkkati ko teg leen ko ci kaw.
Naby Vision.
Bu état bi demee ba bara dal ci kaw kilifa diine, RFM day rangé wu ci gannaaw Macky Sall. Kon yéen a war a jox leçon de morale tey naan Ousmane Sonko bu toogee na xam ne peuple bee ko fal. Loolu noonu ngeen koy wax, yéen ñi ko xeex ba dernière minute, ba keroog bi ñuy joxe résultat yi, yéen a ngi dem installé ci Fuuta, installé ci Fatick, di joxe résultat yi nga xam ne wër na la Benno Bokk Yaakaar a gañe foofu. Ngeen dem ba xam ne peuple baa ngi dal ci seen kaw, ngeen mujj wàññi ko. Kon noonu démb bu nangoo pexe ma jubul. Bu ngeen sañoon tey Macky Sall gañe. Waaye li ma leen di wax yéen population bi lan la? Macky Sall wax naa leen ne leen 25 février wala 24 février bii, Yàlla mi toxal élection yi ba mu indi ko ci 24 mars, Yàlla rek a bëgg Sénégal. Waaye gis nga buñ ko defoon ci booba ba Yàlla dogal ñu gañee ko nii, mu war fee toog a 30 jours, dana fi def jéye ju réew ji. Waaye gis nga bi ñu ko gañee, ana nan la def? Presse bi la daal di woo, di leen takkal ay raaya. Lu mu ci jublu ngir bëgg bis buñ demee bay joxe résultat yi, su ko defee ñu mën a farak moom. Te loola RFM jot na ci suuya ay jéego, ndax jot naa installé ci Fuuta, jot a installé ci Fatick. Nanguwut a wax ci fi nga xam ne dañ faa baatar ki nga xamante ne si mooy Amadou Ba. Kon kooka moom mbaquus ga ko Macky Sall daggaloon, daggal ko ay moromam, moom tàmbale woon na suyee rolam. Rôle boobee moom la continuer di suyee ba nëgë ni. Baal leen seeni fiscal. Ana mu tey lan la def? Ana mu tey lan la def? Ana mu tey lan la def? Lu dul taxaw di sarse Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Yéen kay koo xam ne si yéen dañ ko doon xeex, ngeen yor seen yat di dóor. Wax dëgg Yàlla, bu peuple bi demee ba rey seen bopp ba gañee ko, yéen soxlawuñ seenu ñaan, soxlawuñ seeni conseil, soxlawuñ lu ngeen def, ndax nii ngeen ko commencé di sarse. Bu ngeen ko doon sarse Macky Sall ànd ak peuple bi, peuple bi duñ leen meree nii ñu leen meree. Waaye lii ngeen bëgg a ñemee taxaw di wax, di xaar ab gouvernement, di ca xaar lu bon, du ngeen ko am bu mukk. Te fi mu ne nii yéen ak ñi mel ne yéen, lenn ngànnaay, ñaari ngànnaay dong lañ dese fi mu toll, wala lenn ngànnaay. Fexe nag ba fa ngeen jaaroon di ko xeex, ngeen jaar ko di ko jëbuli seeg askan wi, di xaar ci moom, di xaar ci moom loo xamee ne que ni bu ëllëgee peuple bi danañ ci mën a jafandu ba mën ko taxaw xeex ko. Ku ko ciy xaar perte nga, ku ko ciy xaar perte nga. Li ngay dégg rek mooy Ousmane Sonko am na problème ak Diomaye. Loolu ngeen di dégg, journal bi da koy wax, rajo bi da koy wax, gis nga ko ñu di ko wayantoo ci mbedd yi. Waaye gis ngeen loolee mënu leen ci dara, ndax 12 at loo ko xeex mënoo ko am. Boo demee ba toog ci ñaari fan wala 24 heures nga bëgg a taxaw ne danaa ci jabulise ngir bëgg lu neex Macky Sall, ngir fiscal bi nga xam ne fii may na leen ko ba fayatu leen ko, ngeen bëgg a santas kii ngir gañaa gañaa, bëgg a continuité système bi, loola jeex na fi tàkk. Maa ngi dégg Makumba Bey di wax ne ko da ngeen a wax kilifay diine yi lu ngeen leen wër ta wax. Ousmane Sonko mës ta taxaw di yëkkati kilifa diine di ko wax dara. Ousmane Sonko mës ta yëkkati kilifa diine di ko wax dara. Jomaay mës ta yëkkati kilifa diine di ko wax dara. Kon foofa bu fekkee moo leen dese ci ab xeex, tey boo ngeen dem toog, ndax nag Yàlla rek a fi nekk de.
Naby Vision.
Wax ju bon taxul mukk mukk lu ngeen bëgg ngeen am ko. Lu ngeen mën a wër mënta jaar ci jub ba am ko, wax ju bon du leen ko may. Kon Ousmane Sonko am na problème ak Jomaay fi ne daanaka ñiy wax ñëpp moom la ñuy wax, ñiy wax ñëpp moom la ñuy wax. Àgg sax ba ci Ousmane Sonko dafa wàcc ñaareelam ba. Ousmane Sonko dafa wàcc ñaareelam ba. Ousmane Sonko dafa wàcc ñaareelam ba, ndax cérémonie bi gisuñu ko. Àgg ci Ousmane Sonko wër ta topp ci gannaaw Jomaay, ba Ousmane Sonko di rayante ba taxawal procès bi, dundal ko ba bakkanam nar cee des, Jomaay nekk ci biir kaso bi, mu dem bañ nar a dagg bopp bi, mu jël loola sarse ko ki nga xam ne mooy Jomaay, ba tey ñu am ndam lii. Ana booba fan ngeen nekk? Booba yéen a ngi yor seen ngànnaay di xeex, yéen a ngi yor seeni jësi di dagg. Koo xam ne si nag sa doole ak say jëf mënalu la dara li ci li nga bëgg, na nga xam ne say wax du compter. Lii ngeen di ñaan du am bu mukk. Te li ngeen di wax naan Makumba Bey naan manifestation yooyu, da ngeen xam ne dina ñëwaat. Bu ñëwaatee da ngeen soxla kilifay diine yi. Manifestation yu bu amaatee nam demee woon du ne demee, ndax la Macky Sall jëloon xañ ko ñi nga xam ne ñooy ay opposant, loola ñii duñ ko xañ seeni opposant. Ku bëgg a marche da nga marche, ku bëgg a ñaxtu da nga ñaxtu. Ci kaw nag li la constitution may, ci kaw li la droit may, ci kaw li la constitution may, li la droit may.
Loola moom boo ca àggee ni ko Macky Sall xañe woon Ousmane Sonko di solo ko xañ, te peuple bi loolu dong la doon rewee, moo tax moor yi di ci am. Ak jël nit bëgg koo gas suul tey far la force te tegu ko ci yoon. Ak ku ànd ak yow nga setal ko, ku ànd ak keneen nga taqal ko, ku ànd ak yow nga setal ko, ku ànd ak keneen nga taqal ko, ba tax moor yi di am. Booba ana RFM, fan ngeen nekkoon? Yéen a ngi fi, seen nawle yaa ngi fi nekkoon di wax dëgg ba ñuy tëj seeni signal di nangu seeni licence, ngeen taxaw laxasu ci gannaaw nguur ba dernière minute. Kenn déggul fu Youssou Ndour génne waxe, ndax ñemewut a génn prononcé, te xam na ne Macky Sall nekkul ci dëgg, waaye dafa bëgg teg fee tànkam, teg fii tànkam. Loolu Ousmane Sonko du ko cautionné kenn, système bii du ko cautionné. Kon bu fekkee foofa ngeen bëgg a langaamee te say ba ngeen tëj seen signal te xam ne da ngeen delloo ràñse wu ci yeneen rajo, waaye rajo boobu moom duutu exister, ndax réew mi ci loi ci yoon lañ koy teg. Loolu yi ma déggit ki nga xam ne mooy Babacar Fall wala kii wax ko di gaaruwaale Ngagne Demba naan seen ngóor si nga xam ne moo fi doon wax di su jaamu nit, effectivement mooy dëgg, da ngeen di ay jaahil te jàngu leen, waaye nit kenn waru koo jaamu, nit kenn waru koo jaamu, Yàlla lañ war a jaamu. Jaamu nit gi moo indi lii ñu dem ba jël Yàlla teg, jël nit teg, defe na nit ki dayoo bi mu am Yàlla amu ko. Looloo fi war a lii te looloo fi war a jeex. Tawhiid dafa war a am, nit ñi xam Yàlla, nit ñi jaamu Yàlla, ndax loolay tax ñu mucc. Kon Ngagne Demba moom mi ngay gaaruwaale, na nga xam ne yow ab jaahil nga te xamoo dara ci diine, waaye nit kenn du ko jaamu. Fal yaxbudu rabba haasal bayti la wax boo demee Màkka, waxul fal yaxbudu haasal bayti de, fal yaxbudu rabba haasal bayti la wax. Na ngay jaamu borom néeg bi, waaye bul jaamu néeg bi, nit kenn du ko jaamu. Kon foofu bu fekkee da ngeen a defee ne da ngeen a bëgg a laxasu, defee ne kilifa yi diine yi dañu, kilifa yi diine yi ay nit lañ yoo xam se fañ nekk ña nga fa nekk. Déggu leen sëñ Muntaxa yëkkati kàddu wax dara, te la ko war ci réew mi mi ngi koy def. Man sëñ Muntaxa laa sañ a wax, sañu ma tudd keneen. Sëñ Muntaxa lu ko waaye waxal lu maanaam am jàmm ak dimbali nit ñi, loo sos la, loo fent la, loola duñ ko bàyyi mu jàll. Kon bu fekkee defe ngeen a jaxase ak saytaane ci lu Yàlla dogal, moo tax ngeen defe ne mën ngeen cee jaar ba dëgg seen tànk ci di guerre ci aw làmmiñ, guerre ci média, ak guerre di bind, ba lii Macky Sall defoon ngeen bëgg mu sax fi, duutu fi am bu mukk, duutu fi am bu mukk. Loolu yéen ñëpp na ngeen ko xam, duutu fi am bu mukk. Noppal leen seen bopp. Nii ngeen di attaqué Sonko ñoom tañ nekk ci pouvoir, bu ngeen ko doon attaqué pouvoiru Macky Sall ngir intérêt peuple bi, lii leen dal du leen dal. Fi may daanele mooy Bouba Ndour. Maa ngi dégg ñu bari di ko tagg ak gërëm naan Bouba Ndour waaw moom dafa yem, moom nangam patriote la. Bouba Ndour jegewul bay doon patriote. Xam nga lan lay def? Défense lay def ngir aar li nga xam ne mooy seen télé bi ak seen rajo bi, ndax xam nañ ne tegul ci yoon. Ndax li muy wax bu doon dëgg day feeñ ci programme bi mu jiite, day feeñ ci programme bi mu jiite, waaye feeñu ci. Ndax lii Babacar Fall ñoom wax ci RFM lañ ko waxe, te am na lu ñuy jàllale ci télé bi di ko wax, te am na ci responsabilité bopp. Bu fekkoonte ne tey jii dañ ko jëme woon ci Youssou Ndour moomu, bu subaa mu dakkal ko. Ñaata nit la fi dugal frigo ci loo xam si dañ ko wax ci télé bi te arrangé wu leen. Responsabilité boobee mu jël ci télé ba da ko war a yemale ci ay wax képp, di wax di ratatati mel ne ku yor ay gone. Moom sax non seulement ñu taxaw di ko tagg, waaye moom lañ waroon a gën a een, ndax day matt di wal ak jàppe nit ñi ay dof, jàppe ñoom boppam nit, te loolu moo mënta jàll. Bu fekkee li muy wax dëgg la, na feeñ ci programme bi mu jiite. Na muy def bu ko tudd Youssou Ndour ci biir télé bi, waxoo ci loo ci wër te wax, mu sanctionné la. Ñaata nit la ci dugal frigo yoo xam ne si dañoo dem ba nga xamante ne si gis nañ ne kat mi ngi andil télé bi scandale. Youssou Ndour dafa gën nit ñi ndey, dafa gën nit ñi bàyyi, dafa gën a ragal nit ñi Yàlla, ah dafa nekk ci lu nit kenn nekkul, bañ bëgg koo ber ci Sénégal moom képp, raxas ko ba mu set, kenn du ko tudd, kenn du ko def dara, mu yor ay organam di def lu ko neex, ñu bëgg ko cee bàyyi ci kaw farfarloo. Loolu jàll na, duutu am bu mukk. Loolu duutu am bu mukk ci kaw suuf. Saye boobu fekkee na ngànnaa yooyu la defee, lu mënu woon am ci 12 ans du ko am fii. Fii dëgg lañ woote ak jub. Kilifa yi ngeen di jël di taf naan nangam ak nangam, xanaa yéen la léegi la kilifa yi intéressé léegi. Yéen imam Ndaw dong fi mu toll nii ku leen ci condamné duutu leen jar dërëm. Imam buy jàngale alxuraan, imam buy wax lu baax, ngeen di ko fenal ngir intérêt, ngeen di ko wax lu dul dëgg ngir intérêt, ngeen di ko sosal ngir intérêt, ba Yàlla dogal mu xëy ñàkk bakkanam, te gisatu leen fu ngeen ko mën a jéggaloo ci kaw suuf, te gisuñu benn yoon fu ngeen rectifié ne li ñu wax du dëgg. Tey kay ku sànk imam Ndaw, wax dëgg Yàlla, boo taxawee na da ngay défense ñi nga xamante ne si ñooy kilifa yi diine yi, yow war nañ laa wax yow ay kan, yow ban raaya nga am, ban ndombal tànk nga am, ah ban posture nga am bu war a mën a taxaw nga taxaw ne man damay défendre kilifa yi diine yi. Du li fi xew lépp yéen a ngi ko doon dégg. Ousmane Sonko bu soxlaa kilifa yi diine yi dafay dem, ndax ay citoyen lañ comme ñëpp ci réew mi.
Naby Vision.
Bu leen soxlaa dafa war a dem.